Bienvenue sur le site de Droit dans ses bottes, le site qui vous parle de développement personnel, qui vous parle de vous.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di bismillah ci site Droit dans ses bottes, site buy waxtaan ak yéen toujours ci li jëm ci yéen. Tey ñu ngi waxtaanee waxu fësal sa bopp. Fësal sa bopp nag, boo ko déggee, mooy wane sa bopp ci ñetti fànn: li nga doon, sa comportement, sa jikko, li nga xam, sa xel ak sa xam-xam fu mu màcce, ak li nga jëf wala li nga mën def. Nit en général, ñetti yooyu la ñuy seet si moom ci buy wuti liggéey wala bu buggee taxawal dara. Loolu en général mooy li ñuy seetlu. Nit nag, yow yaa war xam sa bopp, xameel boo xam ne di nga mën fësal sa bopp. Fësal sa bopp nag nekkul tiitaru, nekkul man rek maa mën wala man maa gën a mën. Fësal sa bopp mooy man de ci li ma ne mën naa ko, li ma xam de xam naa ko bu baax, li ma mën it mën naa ko def ba mu baax. Loolu mooy fësal sa bopp. Pour nga xam loolu nag, il faut itam ngay gëstu ci sa bopp ci fànn wu ne, wala fànn boo xam ne bi fa la fa nga bëgg a jëm, nga toog xalaat ne: waaw, man lii lan laa ci mën, naka laa ko mënee, ban jikko la lii laajte, est-ce que man jikko bi lii laajte yor naa ko, ban xam-xam la laajte, xam-xam bi est-ce que am naa ko wala est-ce que mën naa ko uti. Léegi nag boo dajalee loolu yëpp nag, nga xamle ko, wone ko ci wàllu soit ci sa mbind wala ni ngay liggéeyee wala ni ngay doxalee wala rek ni ngay jokkalante ak nit ñi, ba ñu xàmmee la loolu, ñu ràññee la ci, naw la ci. Suñu soxlaa ku mën lii wala ku xam lii, ñu ne: ah, diw de war nañ koo seeti ndax xam na loolu wala mën na loolu. Nga bañ nekk koo xam ne kii da nga koy tiitaroo, mais da nga ko def, da nga ko fësal pour mu jëriñ nit ñi, jëriñ askan wi. Da nga ko def pour képp koo xam ne kii am nga ci soxla nga mun cee jël. Loolu mooy li tubaab naan se mettre en valeur, se valoriser, xamle yow yaay kan, wone yow yaay kan ci loo xam ne itam nit ñi mën nañ koo vérifier. Buñ ko seetee wala buñ ko gëstoo, dinañ fekk ne li nga wax lu am la, nekkul rek lu génn ci sa bopp wala loo xalaat rek wala nga bëgg a wonewu rek, bëgg li xale yi naan léegi am buzz rek, nga bëgg a fësal loo xam ne lii nekkul. Fësal sa bopp ci lu am la, lu dëggu la, loo xam ne lii mën nañ à tout moment vérifier ko, seet ko, gisaat ko. Mbokk yi, tey lii lañ doon waxtaanee ak yéen, di leen joxaat encore dig daje beneen yoon, toujours ci site Droit dans ses bottes. Merci.
Et chaque jour, nous avons besoin de valoriser nos réalisations pour être appréciés et pour nous apprécier nous-mêmes, pour être respectés, mais aussi et avant, nous respecter nous-mêmes. À bientôt.